Assane Top.
Sénégal nag bu doon jëmm ju dunde wàllu ko politique, jàppaleen ne dootu ràggati waa muy rafle fii ci réew du Sénégal ak tolluwaay gi jamono jile ñi dëgmal la nga xamante ni moo di jogante tànneefu njiit réew. Taxit loolee la mboole seen yéenekaay yu ñuy xëyandool may xel tey jile ak njeexantulaay bis gu jeex lool ci wàll wi. Mbooleem parti yeeg kuréel yu politique yi doon samp seenu ko mbër gën na caa fees. Waa PUR gi yéenekaay gi ne wane nañu seen doole nag ci allée du Centenaire ak mbooloo mu takkoo takku ma nga xamante ne kon teewoon nañu fa ngir sargal ak tamit samp ki nga xamante ne moom moo di professeur El Hadji Issa Sall. Ci biir xatu yéenekaay yi enquête gi, sama naataango bi xelmati ne baadu tere gañ leen tere woon ci Arena Tour Ndakaaru moom mujj doon la nga xamante ne kon moo di ngëneel ci waa PUR, ne mbooloo ma kenn mënu koon a natt ak seen couleur ak mandarga bu verte daw raw sax ab nawet. Seen ab bàkk moom moo di Pur Sang. Enquête yéenekaay di ñu ko faram-fàcceel ne loolee lañ ci dëxëñ weesuwul ne bu ñu yégee ci njombaxtaluk nguur gi, 3 weeri kott la ñu maye ngir lu bari ci càkkuteef askan wi ñeen di ci saafara, ànd ak tamit 100 jafe-jafe ke càkkuteef moom la ñu dëxëñ ca loolee, te bu ci nekk am nañu la nga xamante ne moom moo di saafaram. Ci enquête yéenekaay la ñu seen ba tey gaynde ga ca Podor, soxna Aïssata Tall Sall, moom tamit ay mbokki boppam ci wàllu ko politique samp nañu ko ngir mu doon seenu ko mbër gi war a dékku président Macky Sall ëllëg ci biir. Dégtal ñi ay kàddoom yu ñagas lool yu mu jëmale ci nguur gi lay jàpp ne kon baatu émergence nañu ko teg fi suuf, boy na noppi Sénégalais yi te ba tey amul fenn fu mu leen jëlee baa fu mu leen yóbbu, te sax ñoom dañ cee amut la nga xamante ni moom moo di dégg-dégg. Ànd ak tamit warees nag mën a moytandiku ne wàllu ko émergence googi du lenn lu dul nekkoon suñu ko yaakaar ñi wekk ko ca bitim réew, te jamono fi mu toll tey amul benn réew bu war a sukkandiku ci moromam ngir am yokkute gu sax dàkk. Mbër yi samp seen dënd nag léegi tey ñi tàmbale baagante ca makaanu pa Conseil constitutionnel bu ñu doyloo yéenekaay gi di Sud Quotidien ak lu jëm ci wàllu ko parrainage doon la nga xamante ne dana yoonal seenu ko bokk gu lew ci wàllu ko jongante yi ñu dëgmal. Yéenekaay gi fesal ci xatam wu njëkk ne juróom-ñaari sage yi ubbi nañu seen ye buntu ba la ñuy nasaka nocci ak la ñu linjitu ci wàllu ko parrainage bi, mu doon loo xamante ni ci anam yu tege yoon lay amee, waaye tamit ci teewaayu képp ku mu soob ñeel ñi nga xamante ni ñooy mbër yi samp seen dënd, rawatina ku jëkk politique yi, nga daal di cay fekkee sa kumpa mën caa dañ ba sax nga daal di cee béral sa xalaat ngir moytu ak juunaloo ci doxalin gi. Jongante tànne fu njiit réew yooyee ñi dëgmal ci Sénégal nag, yaakaar mu ngi gën di tas ci doomu Abdoulaye Wade ji di Karim Meïssa Wade. Waa PDS ci enquête yu kaay ci la ñuy xëy àllu ŋàññi bu baax jawdi juy dénk wàllu ko biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye, ne tegati na beneen pexe ngir galgal seen mbër moomee ginnaaw ba ñu ko tëjee ci kaso bi, jaay ko doole, dàq ko réew mi, muy toltolaa nekk tumuranke ci bitim réew. Bi leen dese jamono ji nag du lenn lu dul xañ ko la nga xamante ne moom moo di sañ-sañu woteem, jaare ko ci nëbb wala làq ab carte d'identité bu ñu nekkoon ba nag ni si la jotagu ci. Taxit nag waa PDS ne loole moom app nañ ko ba taalab xare ci milem réew. Moustapha Diakhaté ak Pape Mamadou Seck tam dana wéy di leen ëppi buum fii ci milem réew di Sénégal. Ñaari waay yooyee ñoo doon ñi nga xamante ne dañoo jëfandikoo woon internet bi rek suba ba ngoon, defuñu yitte lu dul nekkoon di dagal ay tifaar ñi nga xamante ne ay kilifa diine la ñu fii la ci milem réew di Sénégal. Seen ëpp àtte la ñu taxawaloon yéenekaay gi di Libération ne waaye nag ki nga xamante ne moo di doyen des juges dafa lankal seeni avocat bàyyi négandiku ba ñu doon sàkku. Barekat bu mag ba woon ci réewum Sénégal moo xëy doon ganu ko ëttub sunu lamb yéenekaay ak waxtaan wu yaatu wum ci amal, jaar-jaaram ba ci tabeefam ci CNG bi bokk ci kilifteef ga, loolu yépp daal na cay àddu. Waaye tamit wax waxi dëgg ñàkkul ne mu nar doon ak mbetteel ci ñenn ñi. Mbay gee di xam le ne Modou Lo nag doon naka nga xamante ne am kéemtaan dëgg la ci wàllug lamb ji. Ñu jàng ci sunu lamb yéenekaay ba tey ne Kaolack dana riir ci wàllug lamb 15 ci weeru ko décembre gile, ne Balla Gaye, Modou Lo ak Lac de Boy Niang 2 Saloum la ñu joxante dig daje ngir amale fa seen face to face.